Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte waxtu bu ne nuñ koy defee ngeen choisir la chaîne leader Dakar People, seen dundin ak seen nekkin, ñuy ànd ak yéen di siiwal, di feeñal ak a woyale boroom xam-xam fépp fu mën a nekk ci biir réew mi. Te nag am nañ contentement ak mbégte beneen yoon dalal ku ngeen xam, ku ngeen ràññee, di seen xarit, seen soppe, Seydi Ahmad Sarr, séeréer bu mag bi, nekk kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi. Seydi Ahmad Sarr, séeréer bu mag bi, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. O fogole seereer, maxey simna nuun wena nangilwa in na diaspora faye, xu refna gonof fo simangolof, xeɗana nuun, xeɗa Roog ta xeɗana nuun. In we simna we refna na diaspora faye fop, wene refu wena we refna na tafil saax fo we refna na kam saax faye fop Sénégal. Maxey xeɗana nuun jam, xeɗa nuun tamit nu nqeɗana in jam. Yaasam Roog a fi na Sénégal jam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay fay, Seydi Ahmad Sarr, séeréer bu mag bi. Tey nag ñu seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam.
Macha Allah.
Seydi, umpalewul ni mbirum ñaan Yàlla nekk na lu am, nekk na lu wér, bari na ay kër, bari na ay buntu, waaye mbiru ñaan Yàlla ràññee nañ ko lool ci askan bi nga bokk, ci kër gi nga bokk, muy askanu séeréer.
Macha Allah.
Ci wàllu reen ak sunguf lool lool lool, macha Allah. Sëriñ bi, mbiru sunguf ak reen, lan moo dox ci digganteem ci wàllu hémorroïde? Bëggoon naa nga ñëwal ma ci.
Macha Allah, sëñ Ndiaye, sa question bi nga joxe noonu am na solo trop. Ñaan Yàlla, comme ni nga ko waxee, ci wàllu baatin, sunguf ak reen, xam nañ ci ay façon làkkat yu bari, waaye daf cee rawati séeréer. Nga xam ne li nga laaj noonu, macha Allah, muy wàllu hémorroïde, nekkul ne rek xam-xam sunguf ak reen maanaam feebar rek lañ ciy faj. Dañ ciy faj lu nekk, moo xam ubbeeku la wala kuy sàkku ñaan ci lu ne ci àdduna bi rek, muy soxlay jaamu Yàlla rek, loolu dañ ciy ñaan Yàlla. Hémorroïde nag, macha Allah, am nañ ci yoo xam ne nii luñ ci faj la ci reen, am na loo xam ne ci alxuraan lay nekk, muy waxi Yàlla. Damay faral di wax toujours suma wax ne alxuraan waxu Yàlla la, garab ak reen jëfi Yàlla la. Yàlla waxam ak jëfam du ñu tàggoo, te ñooñu mën nañee ànd. Macha Allah, hémorroïde nag, képp koo xam ne yor nga ko, li muy wunnu dafa bëri torop. Macha Allah, dana sonal góor ci lu nekk, dana dem ba kattanu góor sax dootu ko am. Li muy joxe ci feebar, dama wax ne loolu moom moo ci gën a tuuti. Yàlla nag may nañu ci loxo bu gudd a gudd boo xam ne dañ ciy jëflanteeg jaamu Yàlla yi, ñu ngi ciy kontaan bu baax, macha Allah.
Macha Allah, Seydi Ahmad Sarr, leeral li am na solo trop. Yaakaar naa comme ni ma ko waxee, ku ne askanu séeréer xamee leen wàllu sunguf ak reen. Te mbiru hémorroïde, yaakaar naa ni am nga ci loxo bu gudd, macha Allah, suñu borom defal na la ci ay tegtal yu baree bari. Mais sëriñ bi, hémorroïde, lan mooy càkkutéef bi tey jii? Lan la mun a yàqal nit? Ak tey jii lan mooy saafara bi si Seydi Ahmad Sarr boo xam ne seet si na la ak kii xatam tey jii mu ñëw indi hémorroïde, na nga koy saafaralee, sëriñ bi?
Waa hémorroïde, ci gàttal rek, comme temps amul te dañoo am yu ñu war a def, mooy ne dama la wax ne hémorroïde li mën a yàq, li muy toroxal ci góor, mooy ne ñàkk kattan. Góor moom soo demee ba wàcc lal ba ñàkk kattan, loolu damaa ne loolu moom musiba gënu ko rëy. Góor lum am te amul kattan, ñàkk na lépp. Lum ñàkk te am kattan, am na lépp. Macha Allah, loolu nag dañ ci def ci garab yu fasante ko, macha Allah. Ku fi ñëw rek, incha Allah, bu dee moom nga yore rek, danañ la ko saafaral ci kattanu Yàlla ba nga kontaan.
Macha Allah, Seydi Ahmad, séeréer bu mag bi, leeral li am na solo trop, macha Allah. Yaakaar naa ni dinaa continuer ci pàcc boobu tuuti, parce que umpale wuñ ni sunu mbokki internet ñuy déglu, mbirum sëriñ xaqiiqatan nekk na lu am, nekk na lu wér. Mais tamit mbiru sëriñ dañ ko ràññee lool ci askanu séeréer.
Ci sunu borom may leen ci ay tegtal yu bëree bëri. Rawatina tamit ci mbiru dëddale. Bëgg naa nga ñëwoon ma ci lu yaatu, sëriñ bi. Wàllu dëddale.
Macha Allah, dëddale, yaa ngi wax lu am solo loo xam ne jamono jii ñuy wax mu ngi dox lu bëree bëri. Dëddale nag ay pàcc la yoo xam ne nit ku nekk bu lay ka lay dëddale moom lam bëgg nga bàyyi rek, ci loolu la lay dëddale. Dëddale nag bi maanaa nit sax danañ ko dëddale moog yaayam, nit danañ ko dëddale kami liggéeyal, nit danañ ko dëddaleeg njàngam, nit danañ ko dëddale mu bëgg a tukki ba du fa dem. Ci gàttal li ma lay wax mooy ne soo xoolee Firawna, ku nekk xam na ne noonu la woon, ba nga xam ne noonu la sonale woon Moussa. Moussa ku ko xam-xam ne moom la ñuy wax ne moom mooy baatu Yàlla. Moussa nag nekk na nit koo xam ne Firawna ku ko sonaloon la. Gis nga, Firawna ku bëggoon yaayam la. Lim caacaayam goog yépp dafa bëggoon yaayam, ba nga xam ne tey Moussa sax ñaan na Yàlla sax pour mu alakal ko Firawna mi, waaye li ko Yàlla wax mooy ne ko kii da ku bëgg yaayam la. Ba nga xamee ne nag loolu xam na ko, Moussa dafa dox ci dëddale ko Firawna. Su yaayam doon lekk mook yaayam la, su yaayam di naan mook yaayam la, yaayam gërëm ko loolu, bëgg ko, borom nguur la woon. Waaye nag ba ko Moussa dëddalee, pour mu wan la ne dëddale lu wër la, lu am la, rawatina Sénégal gii ñu nekk, Moussa dafa dem tëju ñaan Yàlla def ko dëddale. Yaayam war a xëy añ wala reer ak lu mu ci mën a doon, gisul Moussa. Mu dem fekk Moussa mu ngi ca donkaasi gi, nguur gi yëpp wër ko. Mun yaayam ne ko: "Lu tax tey gisuma la?" Mu ne ko: "Tey dama am ay gan, kanaa gisoo ganam?" Yaayam ne ko: "Toskare ñeel na la." Te loolu Moussa moo ko dëddale pour mën koo jot. Dégg nga, mu bàyyi lam doon def ak yaayam rek moo ko teroon a alaku, bëgg yaayam rek moo ko teroon a alaku. Waaye ba ko Moussa ñaanee Yàlla dëddale ko yaayam, comme moom newul nit ku baax, 3 fan lañ ca teg mu lab ci géej gi. Kon nga xam ne dëddale lu wër la. Moo xam ki ngay liggéeyat la, sa patron la, moo xam ki nga bëgg soxna la wala ki nga bëgg jëkkër la, ak kum mën a nekk rek, dëddale moom mu ngi fi, du fi jeex, te moom la nit ñi gën di liggéey. Waaw, dëddale lu yéeme la. Gone guy nàmp sax, pour mu bàyyi weenam yaayam bi dañ koy dëddalee, te gis nga ni mu koy fàttee. Kon nag dëddale lu wér la. Yal nañu Yàlla mosal kuy dox ci pexe moom pour dëddale la ñoo suñuy soppe wala suñuy mbokk, macha Allah.
Macha Allah, Seydi Ahmad Sarr, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Daanaka bu ma ñëwee ci mbiru, bu ma paree ci mbirum dëddale, bëgg naa ñëw tamit ci mbiru xabtal. Yaakaar naa ne tamit nekk na ci actualité lool. Parce que fan yii nii gis nañ fi benn def-def bu xaw a ñaaw teef. Ñu bëri askanee la ko mbiru xabtal. Mbiru xabtal bëgg naa nga ñëwal ma ci tamit lu gën a yaatu.
Waaw, xabtal dañ koy def nit. Xabtal moo dëddale dañoo ute. Dëddale mooy la nga nekkoon bëgg ko, ñu fexe nga ba ko. Xabtal mooy nag la nga xam ne lu bon la te bëgguñ nga dem ca, ñu def la ko ba nga dem daanu ca. Dégg nga, xabtal nit ba mu takk pand boppam ci garab mu dee, xabtal nit ba mu def lu mu warta def, xabtal nit ba mu rey nit. Xabtal li ci nekk dafa bëri bëri goo xam ne su ma la bëggoon a détaillé xabtal benn par benn, émission bi man damay wax ne mun ngeen a tardé wala ngeen tardel ma. Moo tax dama ne xabtal moom yaatu na yaatu goo xam ne xëyut ci suñ temps bii ñu am, macha Allah, Njaay.
Ku ci bëgg mucc nag, sëriñ
Waaw, ku ci bëgg a mucc mooy aaru, aar sa bopp, kaaraange. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci lu Yàlla bind, mais Yàlla bàyyee na ko ay noonam ngir jàngal ñu ñun ñu liggéey ko ba jàpp ko. Waaye nag al wiqaayatu xayrun min al xilaaj, na ngeen fagaru moo gën faju, fagaru leen moo gën faju. Soo yoree sa tool daal, bañ béy yi ruur ko, ñag ko ak dëgg ba nga xam ne béy bu ci dugal gémmiñam mu jam ko mu wëññee ko. Loolu moom mooy aaru, loolu moo lay muccal ci pexey noonu yooyu, macha Allah, Njaay, jërëjëf.
Macha Allah, Seydi Ahmad, leer li am na solo trop, mais tamit Seydi, daanaka tey moom gis naa gulet loo xam ne gis naa ko ci kër sëriñ. Bant bi nga téye ak tamit boppu picc bii nii, sëriñ bi, lii ci lu muy yëngu?
Waaw, bant bii de tegtal la rek. Ñu bari xam nañ ko. Waaw, tegtal la yoo xam ne nii gannaaw galan rek ngay dem ci àll bi dagg ko, def ko na nga ko war a def, nit takk ko mu xaar la. Loolu xam-xam la. Lim lii nag damaa wax ne Waaw.
ñëw sax. Yaatu ndaxte sëriñ bi gulet ci tey ma gis lu mel nii ci kër sëriñ. Sëriñ bi, lii lu mu làmboo ak lan mooy mbiram?
Waaw, lii de dañ ciy liggéey ci yu bari, ci façon yu bari nag. Biñ ciy liggéeyal mbër bokkut ak biñ ciy liggéeyal ki nga xam ne dafa bëgg nguur. Ki nga xam ne buur la bëgg ñu samp ko, parce que picc mi buur la moo tax. Lam moom kese rek soo ko amee buur la, waxuma laa la nga liggéey nga def ko ci biir. Nit di ko amee, Nga di ko amee, di ko yore, ci kaw nga jëm, ci kaw rek lañ lay séentu. Doo sonn, doo torox. Képp ku la reeree fande, moom moo cay jiitu. Dañ koy liggéeyal nit, même sax ci xabtal bi nga doon wax, léeg-léeg ñu liggéeyal ko mbër për kamiy taseet, ñu xabtal ko ba nga xam ne su arbitre ne bisimilah rek, mu fakkasalu daw songu waaji, waaji daan ko. Xabtal boobu dañ koy liggéey ci bopp bi. Waaye nag li ci nekk ci baatin, yoon mayewut ñu may wax ko, parce que mbiri séeréer la.
Daanaka bii ku nekk biir ak biti réew yépp mën nga ko ko liggéey.
Mën nañ ko koo liggéeyal ñu jot ko. Waaw.
Biir ak biti réew.
Biir ak biti ak fi nga ne, foo mën a ne rek, ñu defar la ko. Su la neexee sax mën nañ la ci liggéeyal liggéey boo xamante ne laasu xaj lay àndat. Xaj bu nelaw ba bët seen nga def ci laas bi, koo xam ne dafay bëgg ñi di ko seetal te bëggatut a dem ci ay sëriñ, waaye néegam lay toog, lu nekk mu di ko xam. Dañ koy def laasu xaj, ñu def ko ci bopp picc bi. Waaye nag dafay fekk nga am bopp. Soo amul bopp, mën nga tëdd guddi di gis lu ne, mën nga cee jaaree dof, te ndof googu noonu du sëriñ moo koy faj, du reen ak sungo fa koy faj. Moo tax lii daal lu yéeme la.
Lu doy waar.
Moo tax lu doy waar la. Léeg-léeg nga gis ko ñu defal ko mbër yu bëree bëri, waaye nag ute na. Nit mun na laa nax.
Cin bokkul ca.
Ah, waaye li duuf yépp, li duuf ci nag bi xejut ci
Macha Allah, Seydi Ahmad, leeral li am na solo trop. Yaakaar naa mbir mi nekk na mbir mu doy waar, te dañuy wax mbir te ka jëfandikoo rek moo la mën a wax njëriñ ba ca biir. Xam naa ni moom rek mun na jël émission, mais dinañ ko fa yemale. Sëriñ bi, bëgg naa nga ñëwal ma tamit ci tasxiir, noob, boole, ndaxte macha Allah, képp ku la xam, xam ne suñu borom may na ci loxo bu gudd gudd gudd, macha Allah.
Waaw, loolu de, garab gii nga gis nii, dama ko ciy liggéey rek. Moo tax damaa ne góor ñi ñu ci bëri dañoo war di jóg di fagaru. Bii moom danga koy def rek. Bu dee jigéen a bëgg nopp wala kër gi jaxasoo, ñu bëgg ñu juboo, utal sa kaasu ndox, soo fanaanee bala ngaa wax ak kenn rek nga gallax de ko ci ñett, sotti ci kaas bi, dindi ci sunguf si def ci, sooy togg sa añ wala sa rek nga def ko ca, képp ko ca naan dana la topp. Loolu rek doy na. Bii mooy jooni jooni.
Jooni jooni.
Waaw, bii moom jege um ret gar amul ma dem te ñëw de. Jooni jooni rek mu tàng jër.
Sunguf boobu may gis sa wet nag, ak mbir yooyu, bagage yooyu noonu may gis. Sëriñ bi, ñëwul ma ci benn par benn.
Waaw, yii moom bugguma ci wax. Dama am nu ma ko doon toppatoo, am fu mu jëm. Yii dañ koy liggéey ci lu nekk. Nit koo xam ne bëgg ngaa dund, incha Allah, ci kattanu Yàlla ba màggat te doo gumba, dañ la ciy am tegtali doom yi ñu lay jox rek nga won ko. Am na tegtal yu ñu la ciy jox ci ay doom tamit, at yi nga bëgg ñu defal la ko ci, nga won ko, incha Allah. Boo dundut at yooyu, da nga dund lu jege at yooyu.
Fas boobu nag, fas.
Waaw, fas gii moom, macha Allah.
Fas bi.
Bii moom ndombo la.
Ràññee nañ la ci lool.
Waaw.
Mbiru fas, askanu séeréer.
bi Waaw.
Fas.
Bii soo gisee duñ koy def lu bëri. Suma maam daan na wax ne faskat lu bëri bu demee booy màggat dafay dem ba loxo mi banku ndek takk gi muy takk. Kii nag soo ko yoree, place booy liggéey duñ la wàññi, incha Allahu taala. Nga xam ne xaj sax boo ko takkee, bu sayee, bu la màttee du dugg. Soo ko takkee lu métti métti, soo duggoon avion, bu avion bi daanoo ci géej da nga jóg, fekk mu ngi ci seen digg. Wax day leer, bu tojut te yëgoo ko. Dafa am rek lu koy toj. Kii sobe sax toju ko, waaye li ko toj, képp kuñ ko liggéeyal, muy ñi nekk bitim réew, ñi ci biir réew mi, ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu politique ak ñi ko amee bëri na, parce que mu ngi dem fu nekk ci àdduna bi, macha Allah. Waaye nag secret nag kenn du ko wuññi, moo tax. Macha Allah, alhamdulillah.
Macha Allah, Seydi Ahmad, leer li am na solo trop, mais tamit bëgg naa tuuti nga ñëwal ma tamit ci wàllu jaaro, ndaxte léegi gis nañ ni ku jug rek wax sama jaaro, jaaro. Njëriñal jaaro tamit lan la?
Waaw, man de jaaro am na lu bari lu ma ci gëstu ci xam-xam, am ko ci. Moo xam ci alxuraan la wala ci, waaye bi ma ciy liggéey daal mooy ay karaw lay doon.
Karaw, karaw.
Picc moo xam ne karaw lu Yàlla bind nga mën a jàkkaarloo moom, jàpp noppam, karaw googu mu ngi ci. Mais nag boobu nag genre poqet lay doon, maanaam koo laaj rek, maanaam sa loxo daal bu yàqu woon, lépp dafay defaru, loo bëgg da nga koy am.
Tàggoo nga ak ñàkk.
Ma tàggoo nga ak ñàkk, macha Allah, comme mu ngeeg yow rek, incha Allah. Waaye nag bala nga koo takk daal, fexeel nga bomb sa yaram daal, tojtal sa yaram ba yëpp seet, ñu defar la ko. Karaw yooyu ñu ngi ci am karaw lu nekk mu ngi ci nag. Karaw ku mbindeef mu Yàlla bind, fekkee mën ngaa gis noppam rek, mu ngi ci.
Sëriñ bi, kon liggéey bi lii doy na waar.
Waaw, lu yéeme la nag, waaye nag mu ngi ci karaw yooyu yëpp mu ngi ci.
Émission bee ko moo ci xejut, mais maa ngi ko def ni konoon dama koy génne won la nga gis karaw yi. Mbooleem karaw rek mu ngi ci. Karawu jinne moo ci ëpp nag. Karawu jinne moo ci ëpp. Lu wér la, am na ñoo xam da nga koy comp rek defal leen ko ci njaq yi, ñoom ñu sangoo ko. Incha Allahu taala doo ko laal ren di déwén te taxawaloo dara. Mbir la. Waaye nag ñu bari léeg-léeg da ngay dégg ñu wax ko, ñu ne waa sëñ bi moom dafay wax loolu di lu tax def ko lu ko boppam, saabu du fóot boppam. Man mii day suma soxlaa suma wàllu yaram daf may daggal jaral ma takk dem ca dëkk ba, génne suma xaalis fay defaru ñëw. Li ma amee pour jaamu Yàlla yi la, te ca dëkk ba laa ko jëlee, waaye du pour suma bopp. Saabu du fóot boppam. Ñu bëri nag dañuy réeree loolu, nañ bàyyi xel loolu. Nit ñi nañ nekk nit te yeewu. Saabu du fóot boppam. Ku nekk boo nekkee sëriñ na lay jaral tamit ngay dem ci say askan, ci say maam, di fay xaalis di sangatu. Waaye li nga amee yow du pour yow, pour nit ñi la. Saabu du fóot boppam, Njaay.
Macha Allah, Seydi Ahmad, séeréer bu mag bi, waxtaan bi am na solo trop lool lool. Daanaka dañ la fekk ci yoon. Xam naa ni waxtu nekk na li nga xam ne xaw na la tënk lool. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggoog mbokki internet yi. Seydi Ahmad, lan ngay tàggatoo? Lan ngay dénk askan wi?
Maanaam li may dénk askan wi mooy jub rek, jubal, ñaan Yàlla, Yàlla def ci àddina bi jàmm, rawatina Sénégal gi ñu nekk. Mbir yi jaxasoo na. Li tax mu jaxasoo mooy dañoo néewal lislaam doole ci suñ dëkk bii di Sénégal. Buñ ko yëkkati woon darajaam, yëkkati drapeau lislaam fii ci Sénégal rek, kon yii yëpp dootul am, macha Allah. Te lislaam mooy nit nekk ci nekk ab taalibe, am taalibe. Soo ko defee yow Njaay mi ak keneen ak keneen, da nga xam li ngay bëgg, ni nga koy utee, li nga am da nga xam fi nga koy def. Jàmm ne ñooyu, kenn du lor kenn, kenn du yéene kenn lu bon. Loolu rek mooy mbir yi. Waaye luñ mën a wax daal mooy nit ñi daal nañ dellu ci seeni borom, dellu ci seeni bopp, ñaan ñaanlu, saraxe. Suñ ko defee rek, incha Allah, lépp luñ bëgg Yàlla danañu ko may. O fogole seereer o mbata dak wiit simna nuun wena nan gilwa in na diaspora faye, xu refna gonof fo simangolof, maxey xeɗana nuun jam, xeɗa nuun tamit nu ngeɗana in jam, in we letna nuun o ɓay. Machallah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.